Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi, wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kàddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 5 waxtu ca Medina Cheikh, bisimila ci xibaar.
Adama Ndione.
Bokk na ci li ci gën a fës, ñetti nit ñi faatu ak juróom-ñetti ñi amee gaañu gaañu yu métti ak yeneen i 51 ci ay blessé. Loolu nag mooy bilan accident bi ñu nemmeeku tey ji ci àjjuma ji ci wetu nag autoroute bi ca Dakar Arena. Dinañ ci daal di nag dikk ci ndorteelu xibaar yi lay doon. Desandi itam ak ñi daal di faatu bi yoon feebaru mbas mi, 10 nit diggante démb ak tey, 198 ñi ko daal di wàllante, 121 yëpp transmission communautaire la. Dinañ ci daal di àddu ci situation bés bi ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. Coow daal di nag juddu ci vaccin AstraZeneca yi. Ministre santé nag jàpp ne Sénégal nag laalewu ca, donte sax ay réew yu bari ca bitim réew, daanaka ay réew yu bari daan nañu rek dakkal li nga xam ne nag mooy jëfandikoo nag vaccin googu, ndax jàpp nañu ne am na lañ ca nemmeeku la laale ci wàllu deret. Nañ ci daal di nag addu. Boobu jamono syndicat autonome bi ëmb médecins yi di SAMES, ñoom daal di nag tëral ab nag grève 2 fan, 15 fan bi ay daal di nag tàmbale. Ñoom nag yenn ci xeetu boddikonte yi aju ci seen i métier la ñu daal di nag ñaawlu, wàllu vaccin yi bañ caa jot ci la bokk, seen i nag ndàmpaay ñu daal di nag nangu ak yeneen i mbir teg nañ ko ci taabal ji. Dinañ ci daal di nag jukki. Dinañu wax itam jëme ci wàllu tournée bi Ousmane Sonko di daal di nag def, fas yéene amal laak daje ak waa Ñoo Lank foofu nag ci siège bu M23. Moom Ousmane Sonko, tournée googu muy daal di nag amal, dinañ ci daal di nag addu. Waroon na sax daje ak waa FDS, waa Guelwaar, waaye ci mujjantal gi daal nañ koy dàqandi ba beneen jëmmi jamono. Dinañ ci def ponk wax sa xalaat, ngeen mën ci àddu. Organisation boobu ñu daal di nemmeeku ci kujje gi, société civile bi ak ñëpp, ak doxalin boobu ñuy daal di nag amal, naka lañ ko daal di nag jàngate. Wàllu mbas mi itam ci la daal di nag bokk, gannaaw 10 nit diggante démb ak tey ñi ci daal di ñàkk seen i nag bakkan. Njiital Horizon Sans Frontières daal di nag génnaat gannaaw bañ koo tegee loxo, daal di nay wax ne rek lañ ko daal di tuumaal laalewu ca, dafa santaane nag ab jàngat ak ñu daal di leeral mbir mi aju woon ci wàllu 113 milliards yi aju nag ci wàllu ndaw yi dem di faral di dem bitim réew. Boubacar Seye tey ji amal na ci ndaje ak taskatu xibaar yi. Wàllu tàggat yaram dinañ ci daal di nag àddu laata ñuy ubbi antenne bi ci wax sa xalaat lay doon. Pape Lay Dieye moo ne ci sottandikukaay bi, faram fan ci Guinness kiis.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi mbokk yi, ni ñu leen ko waxee ci boppu xibaar yi, ñetti nit ñi faatu, juróom-ñett yi moom seeni gaañu gaañu métti na, 51 ay gaañu gaañu yu yemambaay la ñu daal di am. Loolu mooy bilan accident bi daal di am tey jii ci àjjuma ji ci wetu Dakar Arena, ci yoonu autoroute bu ab auto citerne bu yeboon nag ndox laalanteeg auto transport en commun, ba tax nag laale googu mu indi bilan bu métti boobu. Kii di Mohamed Sougou Fara, nekk commandant bu 14e compagnie bu sapeur pompier bu Tëngéej, di dellu si ci xew-xew bi, ñu déglu ko ak Denisia Samb.
Donc arrivé sur les lieux.
Bile l'accident ba ñu daal di accès ci bërëb bi, dañu daal di nemmeeku ne mu ngi daal di soxal benn citerne bi daal di def ndox ak benn bus transport en commun.
De type transport en commun, donc un bus. Donc il s'agissait d'une collision.
Ñaari ndaamar yooyu nag dañoo daal di mbëkkante ba lu tollox 62 ci ay doomi aadama daal di ci loru, juróom-ñett yi ay gaañu gaañu yu méttee métti la ñu daal di am, 51 yi ñoom nag seen i gaañu gaañu demewul ni ni mel, waaye ñetti doomi aadama itam daal di nañ ci ñàkk seen bakkan. Yu ci amee gaañu gaañu yu métti daal di nañ leen di rawale ci l'hôpital. Néew yi ñu yóbbu leen ca l'hôpital Aristide Le Dantec. Ñi nga xamante ni nag ñoom seen i gaañu gaañu demewu ni te ni ñu bëree tax na ba yenn ci ay ndaamar yu civil yi daal la ñu daal di jël ngir rawale leen ci l'hôpital yi gën a jige.
On a pu donc réquisitionner des véhicules civils pour nous permettre de les évacuer le plus rapidement possible donc vers les structures sanitaires.
Ci la ñuy daal di nag desandi ñi ñàkk seen i bakkan bi yoon feebaru mbas mi, 10 nit diggante démb ak tey faatu nañ ci, 198 ñi ko daal di wàllante. Ne ñu 121 yëpp ay transmission communautaire la. Ndakaaru am na ci 67 nit. Yeneen i région yi nag daal di dajale 54. Sénégal jamono ji la mu dajale ci ñi faatu war nañ toll ci kon 951, kon juróom-ñeent rek moo tere mu daal di mat 1000. Kii di docteur El Hadji Mamadou Ndiaye di ci dellu si, wax na sax ci wàllu vaccination bi di xeetu ñàkku bi. Nee na 81 ci ay junni yu tegal 961 nit ñoo daal di ñàkku ci campagne bi. Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye ci point du jour bi, ñu déglu ko.
Ci 1935 test yi ñu def, 198 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 77 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, maanaam importé, waaye am nañ ci 121 ñu tuddee cas communautaire, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim ni la tëddee. Ci Dakar ak li ko wër am nañ ci 67 ci gox yi: 7 ci Rufisque, 4 ci Parcelles Assainies, 3 ci Mariste, Amitié 1, Almadies, Yoff, HLM Grand Yoff, Guédiawaye ak Pikine, 2 ci Dieuppeul, Liberté 5, Liberté 6, Point E, Cité CPI, Ngor, Diamniadio ak Kër Massar, 1 ci Dakar Plateau, Médina, Colobane, Derklé, HLM 1, Liberté 1, Ñaari Tali, Mamel, Mermoz, Cité Djily Mbaye, Cité Mourtada, Nord Foire, Sicap Foire, Sacré-Cœur, Cité Soprim, Cambérène, zone de captage, Patte d'Oie ak Sangalkam. Ci région yi am nañ ci 54 ci gox yi: 17 ci Thiès, 11 ci Tivaouane, 6 ci Kolda, 2 ci Darou Mousti, Kédougou, Saly, Mbour ak Tamba, 1 ci Kaolack, Koki, Matam, Maka Koulibantang, Somone, Popenguine, Pout, Touba, Ndiassane ak Taïba Ndiaye. 302 ci malade yi entré woon hôpital ak ñu toppoon ci kër yi wéer nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu si Yàlla àndee. 41 malade ñoo nekk réanimation, 10 malade ñoo ñàkk seen bakkan bésu démb alxames 11 ci weeru mars mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak ñi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaw bu njëkk ba, Sénégal wàññi na 36,569 ci ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 31,957 wér nañ si, 951 ñoo ñàkk seen bakkan, mu des 3640 si lalu hôpital yi ak si malade yi nga xam ne ñuy leen topp ci biir kër yi.
Ci la ñuy daal di nag desandi wàllu ñàkku gi, coow la nga xam ne am na ci nag vaccin AstraZeneca boobule. Ministre santé mu ngi ci indi ay leeral, ndax nag ay réew yu bari yi nga xam ne dañoo daal di dakkal ñàkku bi ak vaccin googu. Nee na daal ba jamono ji daal lépp mu ngi dox na mu waree. Bu fekkee nag am na ay réew yi nga xam ne daal nay ajandi ñàkku googu, Abdoulaye Diouf Sarr nee na fii moom amul dara luñ ciy daal di nag ragal, ndax Sénégal nekkul ci cas boobu. Ministre bi daal di nay dalal lu war a toll ci 25 ci ay junni dose vaccin AstraZeneca. Ñu daal di koy déglu ay leeralam ak ci micro Sud FM.
Waaw, di dalal xelu askan bi baax, di wax ne Sénégal yàgg na lool ci vaccination, mu maîtriser ko lu ëpp 40 at. Suñu dëkk mi ngi donc gérer ay vaccin. Bon dëkk mbiru vaccin du nekk loo xamante ne dafa bees ci moom. Vaccination nag boo koy def, da koy gunge ak ñoo xamante ne dañuy surveiller ba lu ci am rek ñu mën ko donc indi pour que ñu xalaat. Ba fi ñuy wax ak yéen, suñu système de surveillance boo xamante ne bés bu nekk day liggéey pour xool effectivement ñu jël vaccin bi yan jeexital la am ci ñoom, waneegul dara loo xamante ne danañu tax ñun ñu am inquiétude. Loolu vraiment ñu koy rafetlu bu baax a baax. Di wax tam ne AstraZeneca, Organisation mondiale de la santé daf ko homologué, mooy deuxième vaccin bu mu homologué. Te foofu tam dafa am ñoo xamante ne bu ñu xëyee ba bu ñuy tëdd, loolu la ñuy liggéey pour xool effectivement est-ce que mbir yi mi ngi jaar yoon. Donc ñooñu tam ba fi ñuy wax ak yéen waxaguñ dara loo xamante ne dana tax ñun ñu am jaaxle ci mbir mi. Bon nag mbir mi mi ngi jaar fi mu war a jaar. May wax tam ne puisque Europe la, Agence européenne du médicament tam waxaguñu dara loo xamante ne tey na suñu xel. Mais nag réew mooy donc si souveraineté am, bu fekkee ne gis na cas yooyu, parce que bu ñu ne 5 millions ñu gis 30 nit, réew yooyu mën nañ ne bon, écoute, ñun nañu taxaw pour xool ba xam. Mais li ma mën a wax rek, maa ngi rassurer Sénégalais yi ne système de santé Sénégal am na donc instrument de vérification, de surveillance et de contrôle yoo xamante ne mën nañ ko wóolu bu baax, xam ne lépp lu ñu def rek dañ koy teg si foo xamante ne dara du ko fu mën a dindi au plan scientifique.
Ci boobu jamono, kuréel googu nga xam ne nag mooy SAMES, syndicat autonome bi ëmb médecin pharmacien ba ci chirurgien dentiste yu Sénégal, ñoom nag ci mer la ñu daal di nag amee jamono ji. Nañu yenn doxalin yi nga xam ne dañ leen ciy tooñ ci seen i métier la ñuy rek ñaawlu. Bokk na ci rek ñu cay daal di nag amal attaque physique, daal leen rek gaañ wala rek teg leen rek métit. Waaye itam vaccin yi nga xam ne ñoom ñi nekk ci kanam daanaka dañ leen ko rek xañ ngir ñu daal di nag ñàkku. Seen i indemnité itam, direction yi yëngu ci wàllu santé, établissement santé yi ñu daal di koy nag dindi. Yooyu yëpp nag tax ñu daal di woote 2 fanu grève yi nga xam ne dina door 15 fan ci weeru nag mars bi. Docteur Diabel Dramé, médecin chef bu district sanitaire bu Sédhiou, nekk secrétaire général bu zone Sédhiou bu SAMES, di ci indi ay leeral ci micro Moussa Dramé.
Grève bi nga xamante ni SAMES décrété na ko ci territoire Sénégal bi yëpp au niveau national, 15 ak 16 ci weeru mars bi.
Lan ngeen di ñaxtu?
Waaw, li ñuy ñaxtu bokk na ci li nga xamante ni moom la sunu naataangoo yi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy def ay spécialisation, surtout ci hôpitaux Dakar yi, maanaam dañ leen a bedd ci liste yi nga xamante ni ñooñu la ñu waroon a vacciner ci Covid bi. Tey ñi nekk en spécialisation, ils sont tout le temps dans les hôpitaux au chevet des malades, et ñooñu mënuñu jàpp ne mënuñu nekkuñu personnel de première ligne si la ñu bokk. C'est comme aussi les étudiants en médecine ñi nga xamante ni ñu ngi tout le temps au niveau des hôpitaux, que infirmiers, sage-femme ñi nga xamante ni seeni stage yëpp ci biir hôpitaux yi lañu koy def. Donc ñun mënuñu comprendre pourquoi ñooñu ñu bëgg leen a bedd tey jii ci vaccination bi au profit ñoo xamante ni tey jii gis nañ leen ci télé bi à travers mbumbaay yi nga xamante ni am na personnalité politique yi, kenn ku ci nekk di indi say mbokk, ainsi de suite, di leen vacciner, alors que ñooñu mënuñu leen tey jii vacciner. Beneen bi moom mooy dafa am ay attaques yoo xamante ni ñu ngi koy def ci personnel de santé, amuñu benn moyen de défense. Donc loolu ñu ne noonu, loolu il faut que mu dakk. Le cas du médecin chef du district de Vélingara qui a été attaqué, nga xam ni jamono yi gis nga li am ci violation, manifestation yi fi amoon, gis nañ le médecin chef de région bu Sédhiou, këram nit ñi dañ fa dugg, saccagé ko, def fa lu leen neex, sàcc yenn bagage yi, yenn ñu génn ko taal auto. Médecin chef du district bi tamit, c'est la même chose. Beneen bi, la direction des établissements publics de santé dañ jékki-jékki mu envoyé ñu note semaine bële passé ne lépp loo xamante ni waroon na hôpitaux yi envers le personnel de santé ci wàllu prime ak indemnité, te mu nekk loo xamante ni lu yeyoo la, mu ne daal dinañ ci teg seen loxo, te it ñu bëgg vraiment loolu ñu retirer ko le plus rapidement possible.
Sud FM.
Ñu daal di nag wax jëmee rek ci tournée bi Ousmane Sonko fas yéene rek nekk di amal jamono jile, muy seeti nag ñi nga xam ne ñooy waa collectif Ñoo Lànk foofu ci siège bu M23. Foofu ne ñu ngi fay xaarandi rek ab déclaration bu am solo. Nañ ci daal di nag dikkaat ci suñu naataango ba ñu fa daal di nag teewal visite bi nga xam ne moom leader bu Pastef waroon na ko def itam ci siège bu FDS Guelwaar. Ne ñu daal nañ koy rek dàqandi ba jëmmi jamono. Xabaar yooyu la ñu daal di nag rotal. Ñu daal di desandi nag ci wàllu woowu, ci politique gi ak nag yëngu-yëngu yi tar yi amoon ci penc mi. Responsable yi nga xam ne ñoo fare woon nag nguur gi, ñoom nag génn nañu ci seeni nag tekk tekkaaral foofu ca Ziguinchor. Ministre Aminata Assome Diatta ak vice présidente buy démissionné ca conseil départemental bu Bignona, ñoom daal ñoo njëkk yëkkati rek seeni kàddu. Ñu dem ba Ziguinchor fekki benn Michel Kanfoudi.
Gannaaw dal bi nga xam ni nemmeeku nañ ko ci affaire Sonko Adji Sarr, leader politique yi nag ci mouvance présidentielle bi te nekk fii ci diwaanu Ziguinchor tàmbale nañu yeewu ci seen coma politique bu ñu nekkee woon. Ñi nga xam te ni ñoo njëkk génn mooy ministre commerce ak PME Aminata Assome Diatta ak docteur Ndeye Gnima Goudiaby bi nga xam ni boobu muy démissionné moo nekkoon première vice présidente conseil départemental bu Bignona. Bu dee ko ñu njëkk a tudd, moom nag dafa génn ngir wax ni mu ngi xalaat frère am Ousmane Sonko. Docteur Ndeye Gnima Goudiaby moom nag dafa daal di raxas loxoom ci Benno Bokk Yaakaar ba pare gedd postom première vice présidente conseil départemental bu Bignona. Moom nag nee na li ni mel daf ko def ngir wane ñàkk àndam ci lii nga xamante ni moom la tuddee complot. Moonte de responsable mouvance présidentielle yooyu nag tàmmaloon nañu nit ñi organiser ay conférence de presse saa si nga xamante ni Ousmane Sonko génn na wax wala di xaar faux pas bu ndaw leaderu Pastef bi ngir dal ci kawam. Waaye depuis affaire Sonko Adji Sarr bi, ténor politique yooyu nga xam ni ñoo nekk fii ci diwaanu Ziguinchor, ñoom ñëpp dañu daal di daw lakkatu ji.
Député maire bu Ziguinchor Abdoulaye Baldé moom nag bokkoon na ci ñu raar ñi daan def ay apparition publique, waaye nag moom dafa daan def kéemtulaayam ak kattanam ngir moytu question boobilee. Yeneen leader politique yi yëpp ñoom nag dañu daal di waaf gumba ba pare tëx. Affaire Sonko Adji Sarr boobile sax dañ ko mujjee censuré ci seen page Facebook yi nga xamante ni daanoon na xumba bu baax a baax. Li ni mel la ñu nemmeeku tamit ci jeunesse yu nekk ci mouvance présidentielle bi. Ñoom ñooñu le nag dañu daal di daw émission politique yi ñuy faral di organiser ci rajo locale yi, ba pare génne seen bopp ci débat yi ñuy organiser ci groupe Facebook yu Ziguinchor yi. Mennum réaction mi nga xamante ni moom la ñu fësal ay fan yu ñu jógee nii mooy benn communiqué bi nga xamante ni dañ daan woote dal, waaye ak décrispation bi ni mel xëy na peut-être dinañu yeewuwaat ngir mën a bokkaat ci langu politique bi fii ci diwaanu Ziguinchor. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi pour Sud FM.
Ben Michel, président bu Horizon Sans Frontières, di xamle dellu siwaatam ci activité mu daal nag amal gannaaw bañ ko tege woon loxo 15 ci weeru nag janvier bi ñu génn, ci lu jëm nag ci 118 ci milliards yi ñu ne dañ ko daal di jébbale ngir candidat yi faral di jël gaal di wuti bitim réew, ne xaalis boobu dañ ko daal di jëfandikoo ci yeneen i anam. Moom la mu daal di gis nag mooy teg loxo bañ ko teg loxo lu teguwul ci yoon la, mbirum yaa ma neex la, rax ci dolli laajul dara lu dul ñu daal di leeralal askan wi li nga xam ne nag moo daal di lëndëm ci ñoom. Ndemal na ndaje ak taskatu xibaar yi ci teewaayu Ismaïla Marcel Koli.
Boubacar Seye di président Horizon Sans Frontières mooy xamal askan wi ne tey lay gën a wéyal xeex mi le te ñaax opinion internationale mu gën a saytu ndimbal bu mu jagleel réew Afrique yi le ci wàllum émigration clandestine.
Tey laa njëkk a génn te tey la xeex bi continué waat, mais ñun xuloowuñu, xeexuñu, saagawuñu, duñu complot, duñu contre pouvoir, mais li ñu tax a jóg kenn mënul arrêté ñu def ko. C'est une mission de veille, dinañ ko assumer avec responsabilité et avec beaucoup de dignité, et au Sénégal et dans toute l'Afrique et ci àddina bi. Dañu wax ni immigration moo yore àddina, nañu xoolaat la gestion des flux migratoires là, parce que échec la ci àddina. Tey feeñ na tey la prise en charge de cette jeunesse, nañu yërëm xale yi, nañu yërëm doomu aadama yi. Tey feeñ na tey, c'est la jeunesse qui s'est levée. Tey li mu wane tey wane na échec tey dans la prise en charge de cette jeunesse. Loolu rek la ñu wax.
Moom mu jàpp ne arrestation bi ñu ko arrêté ci mim réew teguñu ko ci yoon, ndaxte moom deful lu tax ñu mën ko fi téye.
Egg si aéroport ñu téye ma, dama wax ni humiliation la, parce que nag man gëw ma ni mérité naa li, parce que fii suma dëkk la, man sëy laa sant, ci dëkk bi laa dëkk te waxuma dara lu ay. Xam nga lu ma wax? Nañu yërëm doomu aadama yi, xale yaa ngi dee géej gi, nañu yërëm nit ñi, c'est tout ce que j'ai demandé. Bañ naa ko ba accusé bu kenn, je le parle, boo dégloo samay wax sax du ma tudd nit, su ma dee wax état laay wax et je parle des états africains. Dama ni tey c'est l'occasion de revoir les axes et orientations stratégiques de l'aide au développement qui n'a jamais profité aux ayants droit, parce que tey la wàllu gën a ay. Gis nga les faits m'ont donné raison, xoolal actualité bi am tey Sénégal.
Ci fàttali, kii di Boubacar Seye doon président bu ONG Horizon Sans Frontières, ñu ngi ko arrêté bu weer janvier amee 15, ginnaaw bu mu amee ay kaddu yu mu yëkkati yu jëm ci wàllum 118 milliards bu franc CFA bu Union européenne jagleel candidat à l'émigration, te moom mu gis ne xaalis boobu dañ ko détourné.
Ñu daal di dikk ci signature bi nga xam ne def nañ ko di déggoo lëkkaloo diggante ministre bi ñu dénk wàllu nag économie ak bi ñu dénk wàllu économie numérique ak télécommunication ak délégation bi nga xam ne mooy bu ñuy wax entrepreneuriat rapide. 15 ci milliards ci suñuy koppar bi ñu daal di nag génne ngir financer ndaw yi ci projet yi aju ci wàllu nag numérique, ci jamono ji nga xam ne nag ña koy laaj daanaka bari na, tax na ñu jàpp ne waruñu yem Ndakaaru, war nañu ci toftal diwaanu nag Thiès. Buñ ca noppee ngay xool yeneen i nag diwaan yi. Tey jii lañ ci daal di sëgg ngir xaatim bi la déggoo ci teewaayu Josette Kali.
Ndaw ñi di jot ci financement bi waratul nekk luy yem dong ci région yu Dakar ak yu Thiès. Ministère bu économie numérique ak télécommunication moo bëgg ci njàppandalu délégation à l'entrepreneuriat rapide gën a gunge ndaw yi nga xamante ni dañu yor ay projet. Mu nekk nag lu ñu bëgg mu fës ci 45 département yu nekkee ci réew mi yépp. Yankhoba Diattara di jëwriñ gi ñu dénk wàllum économie numérique ak télécommunication.
Ku bëgg a liggéey am na foo mën a jaar. Mais loolu nee naa warul yem Dakar ak Thiès rek,
Ndax dañu gis ni start-up yi mooy société ndaw yi soog a juddu domaine innovation. Ñoom entre Dakar ak Thiès la ñu ëppee. Mais dañu war a def noo xam ni Sénégal gi yëpp ñoo koy, bien que la DER xam nañ déployé nañ sur l'ensemble du territoire.
Ngir jot ci demande yi gën a gaaw, xarala yu bees yi dinañ leen gën a dugal ci démarche yi ba wàññiwaale noone diir gi ñuy def ci traitement wu dossier yi.
Beneen bi mooy ñu waxtaan ak ñoom ci nan la ñuy def ba mbiru financement yooyu ñu mën ko baral, mooy lu mu gën a gaaw gën a baax. Kon ci loolu war nañu utiliser xarala yu bees yi pour que ndaw fu mu ne ci Sénégal mën a connecté wu, mën a déposer donc sa demande. Projet bu ñu déposé ci traitement bi mu nekk entre 15 fan ak benn weer maximum pour que nit ki jot financement.
Ni ñu xaatimee bile partenariat, ñaari pàcc yi ñoo bëgg a dakkal ci 100 goo jël 50 ci ay projet yoo xamante ni duy am ëllëg te ñàkk saytu gi waral ko.
Ñu xam fan la ñu mën a jaar suñu bëggee financement, mais suñu jotee financement ba pare, nan lañ leen di accompagner pour que financement yooyu également mën a dund dund bu yàgg. Ndax li ñu seetlu, am na start-up wala jeunes yu bëri dañ leen di financer, su ñu demee tuuti rek xaw a am gàllankoor. Donc te loolu dafa jaadu xool nan lañ leen di former, mais également suivre leen.
Ak délégation à l'entrepreneuriat rapide mu di DER, jëwriñ gi ñu dénk wàllum économie numérique moo bëgg a jaaree ci xarala yu bees yi ngir gën a yeesalaat jotum financement yi, rawatina ci ndaw yi nekkee ci réew mi yépp.
Ah, Suzette Kali, kon ñu daal di dikk ci beneen pàcc wala ñaareelu pàcc bi, wàllu tàggat yaram. Dañ koy daal di nag doore ci compétition yi ñu war rek dooraat ci wàllu tàggat yaram fan yi ñuy jëm nag. La ñuy wax huis clos di tëju di ko def, dinañ ko daal di nag dindi, waaye ministre bi xam le ne nag matuwaay yi nga xam ne dañ ko war a jël di mesure barrières yi duñ ko kafe, faaw ñëpp daal di koy nag jëfandikoo. Wax na itam jëme ci nag ci Sénégal bi daal di nag retiré wu ci tournoi handball qualificatif bu Jeux olympiques yi. Matar Ba tey ji jàkkaarloo na ci taskatu xibaar yi, Odile Minkilaan.
Ab xabaar bu neex lool ci tàggat yaramu Sénégal. Fileeg ay fan nit ñi daañu mën a duggaat fépp fu ñuy tàggatee yaram ngir mun a seetaan ay compétition, waaye loolee dafay daal di ànd ak sàmmonteeg mesure barrière yi, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ñu dénk wàllum tàggat yaram di Mactar Ba.
Kilifa réew mi jël décision ñu allégé li nga xamante ne moom mooy couvre-feu bi. Waaye ñu jëm ci le 20, le 19 à minuit, muy jeexal li ñuy tuddee état d'urgence wala état de catastrophe. Loolu bu jeexee, yeneen i taxawaay dafa war a am. Taxawaay bi war a am mooy dinañu fexe ba nga xamante ne nit ñi dinañu mën a dellu nag seetaan yi li nga xamante mooy jongante yi wàllu tàggat yaram. Loolu bu ñu ko waxee, làmb ji dina ci gis boppam, mais yeneen discipline yi dinañ ci gis seen bopp. Waaye li ñuy ñaan kilifa yi te ñu jiite tàggat yaram ci réew mi, comité olympique ak fédération yi, dinañu gën a waxtaan ba ñu xool fépp fu ay nit ñu bari di daje, war nañoo observer mesure barrière yi.
Moom sax mu ngi xamle ni Sénégal du bokk ci tournoi handball qualificatif bu JO yi.
Dañoo toll nag waxtu woo xamante ne ak crise yi am ci réew mi, problème économique yi am, waratuñoo jóg rek lu xew rek ñu bokk. Dañu war di xool ci tàggat yaram li nga xamante ne bu ñu ci bokkee dina jàngal xale yi dara wala dinañ ci gagné lu bari. Su fekkee ne nag da nga am ñaar yoo war a participer te benn moom la sa kattan may, da nga war a am lecture après concertation. Fédération handball nag ak équipe bi, li ñu xalaat moom mooy dañuy dem ci compétition africaine te jëlaguñu Coupe d'Afrique boobu. Dañu war a liggéey pour jël ko. Kon moyens yi ñu am yëpp dañ ko war a mobiliser pour accompagner, créer les conditions de participation, les conditions de préparation à notre équipe nationale, ba bu ñu demee ci compétition boobu ñu mën faa jëlee rawee égal suñu réew.
Ministre des Sports Matar Ba di delloo njukkal njiital Fédération sénégalaise bu football di maître Augustin Senghor ci tabb bu yees gi nga xamante ne tabb nañ ko mu nekk vice président wu Confédération africaine bu football. Bile poste nag doon lu baax ci footballu Sénégal. Du samay kàddu, ministre bi moo ko wax.
Di nga gis nag ñu jàpp ne comme président lañ bëggoon te yegguñu fa, mun nañ ko gisee, mun nañ leen ko nangul. Waaye li ñu war a jàpp mooy fu dara newul, boo fa defee dara war ngaa bég ci la nga fa def. Tey c'est la première fois Sénégal di nekk candidat pour jiite kuréel gi nga xam ne mooy gérer football bi ci Afrique. Ci xeex bi ñu njëkk a sumb, ñooy deuxième personnalité.
Ci ba muy tàmbali nag kàdduwam yi, ministre Matar Ba daa dina amal benn minute de silence ngir rek delloo njukkal ñi nga xamante ne wàññeeku nañu fan yi ñu weesu ci manifestation yi amoon fii ci suñu réew.
Ba tey wàllu tàggat yaram bi, Odile, Patrice Motsepe mi nga xam ne daal nañ koy fal ci boppu CAF, moom nag dañ ko daal di tabb par acclamation. Ñoo yore wàllu assemblée générale élective boobu ci àjjuma ji ca Maroc, Rabat lañ ko daal di nag amal. Dañ ci teewlu suñu leeralu ndaw la fa groupe Sud Communication daal di yebal, Abdoulaye Thiam.
Ki nga xam ne moom mooy doomu Afrique du Sud di Patrice Motsepe, fal nañ ko léegi léegi nii comme président Confédération africaine de football fii ci 43e assemblée générale bi nga xam ne am na ko fii ci hôtel Sofitel Rabat, di capitale administrative et politique bu Maroc. Comme ni ko charte CAF waxee nag, su fekkente ne amul kenn ku koo xam ne am na beneen candidature, amul beneen nit bu jóg naan day bokk ak moom pour xëccoo ak moom Confédération africaine, charte yi lu mu wax mooy que ne nit ki na ñëw taxaw, ñu fal ko par acclamation. Daanaka dañ koy tàccu. Loolu nag dañ defal doomu Afrique du Sud bi nga xam ne milliardaire la, bokk na si les 10 personnalités africaines yu gën a am xaalis ci Afrique. Moom lañ fal tey jii mu nekk président Confédération africaine de football. Beneen information bu ñu mun a joxe aussi, xam nga zone yi aussi dañuy faral di fal seen ay candidat pour ñu dugg comité exécutif wala ñu dugg conseil CAF. Ci comité exécutif CAF bi nag, jàppaleen ni zone ouest B bi, Augustin Senghor démb xar na ci tànk tubayam ba nga xam ne kii di doomu Ghana nangu na retirer candidature am, bàyyi doomu Niger bi nga xam ne Djibrila Amidou moom lañ fal tey léegi léegi nii. Léegi nag ci zone nord bi, ñi fa nekkoon aussi di xëccoo ak Fouzi Lekjaa ak ki nga xam ne doomu Égypte di tudd Ani Rida, ñooñu tamit retiré nañ seen candidature. Donc ci conseil FIFA zone nord bi, ki nga xam ne moom mooy doomu Maroc di Fouzi Lekjaa ak doomu Égypte di Ani Rida, ñoom ñaar lañu fal pour ñu dugg conseil de la FIFA. Donc vote bi nag mu ngi continuer parce que sunu zone bi nga xam ne zone ouest A, doomu Guinée di Mamadou Antonio Souaré, démb ci ngoon rek la ko tribunal arbitral des sports permettre mu bokk ci jongante bi. Daanaka nag ki nga xam ne doomu Libéria dafa newoon su fekkente ne dugg na si jongante bi dina dindi candidature am, mais yéexaay bi nga xam ne tribunal arbitral des sports yéex na ko joxe moo tax finalement doomu Libéria bi dafa bañ dindi candidature am. Donc ñoom ñaar dañuy dem ci élection. Donc élection yi tàmbali na fii ci hôtel Sofitel. Abdoulaye Thiam pour la rajo Sud FM.